Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi, xam nga, di leen nemmeeku. Tey nag ñu ngi Palmarin Djiffer, seeti champion bu mag koo xam ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Pa Demba bu Djiffer. Ah Pa, nuyu naa la.
Zamro, maa lay fay.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, Pa, bëggoon nañ xam Pa lu ko dugal ci làmb.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant su ñaari waajur. Maa ngi sant waa Djiffer yëpp, di sant Serigne Ndiaye. Baan waa, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal drapeau chef de l'État bi, Yàlla mi ko ci ndam. Di sant sama gars yi, ñoom at, ñoom Ndoye, ñoom Yaaya Ba. Di sant Ali, sama rakk, dafa sonn si man. Di nuyu waa Djiffer yëpp ak commune de Palmarin yëpp, maa leen ziar, di nuyu waa Samba Dia tamit au passage.
Mais Pa, lan moo la dugal ci làmb?
Waa làmb nag, dara dugaluma si, Zamro. Dafa doon loo xam ne dafa nekk si man, lu ma doon la quoi. Waaw, man xalaatuma woon sax ne auparavant dinaa bëri, mais dafa doon loo xam ne dama ko doon si sama maam. Waaw, dem naa ba mu dugg ma, ba mu commencé bëri lu diir. May door a xam ne nag sama maam moo doonoon mbër, ci moom laa doonoon bëre affaire yooyu.
Mais est-ce que Pa, bu muy dugg ci làmb, ay waajuram nangu woon nañ?
Waaw, commencement bi nag, sama yaay kese moo bëggoon làmb. Parce que mën naa ne sama maam bi ma doonee làmb, moom moo jur sama yaay. Xëy na loolu moo taxoon mère bi mu bëggoon làmb bi si xolam, ba bi may jàng sax dafa ko bëggoon ci xolam. Paa bi nanguwul woon nag, ndax moom jàng bi la gënoon opté, mais bi may bàyyi jàng sax.
Kon Pa jaar na école?
Jaar naa école, waaw, jaar naa école moom.
Ban niveau nga yem?
Première.
Première.
Waaw, première.
Nga dem ba première bàyyi jàng.
Non, demeewul noonu sax, xëy na ku nekk rek ak situation.
Ah non, mën na continuer ba terminal, assuré bac bi, teg ko à côté, teg côté làmb ji wala.
Noonu la demee de, xëy na Yàlla moo tuddoon na rek foofu laa koy daggee affaire yooyu.
Parce que nekkul virusu làmb bi moo la dugg wala?
Non, sax demeewul noonu de, parce que dama doon bëre ji, dem ñëw dem école. Yaa ngi dégg, su ma bëree ñëw dem école te teewul damay am moyenne.
Waaw, man kay xam naa la, parce que boo ñëwee classe di nelaw.
Non, loolu coono, xam nga coono làmb moom bokkul ak dara.
Boo ñëwee classe di nelaw.
Waaw, làmb moom boo xawee sonn nii mooy loolu. Boo Nelaw, waaw, gis nga.
Wala des fois nga daw ko. Nga dugg si 10 heures.
Noonu la.
Ñu war a dugg 8 heures, pa dugg 10 heures.
Waaw, noonu la demee de.
Mais Pa, ban année la commencé di bëre quoi, di dugg ci làmb yi wala ci mbapat yi? Loolu ban année la?
Waaw, maa ngi commencé bëree 2014.
2014.
Waaw. Doon naa bëree nag, mais boobu ay kii la woon, ay bëre foo, ay mbapat, ñu teg ay meew nii nga bëri jël ko. Affaire yooyu, mais 2014 laa commencé bëre, boobu maa ngi def quatrième.
2014 nga dugg ci mbapat yi, affaire yooyu noonu. Est-ce que bi nga duggee, Pa, daawoon nga di jël wala nu mu demee noonu?
Waaw, am na mbapat yu ma jot a bëree si biir collège bi ma doon jàngee. Waaw, di nuyu au passage Père Khalifa Sow, maa ngi koy ziar di ko gërëm. Bu ma agsee fii si làmb tey, Yàlla ak moom.
Ku la bëgg.
Parce que bu ma demee ba am licence tey, Yàlla ak moom moo tax. Aw ma fee, mosuma xam luy licence. Moom moo ma xamal licence. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wër. Waaw, làmb nag, collège laa njëkk di bëree. Am naa fay final, jël naa fa final, daanu naa fa final tamit. Même chose. Waaw, Père Khalifa daal moo ma gis, xam nga, may bëre si làmb yi, mu woo ma waxtaan ak man. Parce que moom dafa dund làmb si xolam. Expliqué ma. Ma ne ko man amaguma licence, aw ma dara. Bu aw ma d'identité sax, extrait la ma ne andil ma, andi extrait, mu defaral ma licence. Di ko si sant bu baax a baax nag, di ko ñaanal bu baax.
Père Khalifa mu nekkoon superviseur lycée ba, moom la wutu woon licence 2014 2015, Pa rafle mbapat yi. Ah, instant yooyu ci nga yéegee raw gadu wala nu mu demee noonu?
Non, 2014 bi ma ñëwee, ay poussière laa doon def 2014 ba 2015. Boobu sama bëree ñorul noonu, dama doon ñam rek ci affaire di bëre. Zone Palmarin ak ay, nu ñu koy waxee, ay Dionewar. Si laa ëppoon li may bëre daal. Poussière Dionewar, des fois ma dem raas. Affaire yooyu, des fois ma dem Fimela, mais rarement laa fa doon dem. Waaw, dama doon jékki di bëri poussière des fois. Bi ma demee ba 2016 daal, si laa jël poussière fu ñuy wax Bettenty. 2014 daal laa njëkk a kii Palmarin. 2014 Palmarin mooy lamb ji école bi organisé woon. Boobu noonu mooy bi problème bi amee noonu ba lamb ji yàqu.
Mooy bu ngeen desee huit personnes yi.
Six personnes la ñu woon sax, six personnes la ñoo desoon, waaw. Six personnes ñoo desoon.
Mais avant ñu xuus ci waxtaan bi, lu waral Mass Ndiaye bi? Parce que ñu bëri Mass Ndiaye lañ lay woowee. Lu waral Mass Ndiaye bi wala ñu alu sant bi?
Waaw, Mass Ndiaye, mën naa ne li ma gën a yokk mu dugg si làmb sax, li ma gën a poussé si làmb moom la. Parce que dama ko bëggoon. Gis nga kii toog nii di ànd ak man làmb, muy àdd muy sama sikam mbay. Maa ngi koy nuyu au passage.
Di ko ziar. Moom ak sama rakk ku ñuy wax Ali. Dafa ñu doon jaral jaxanoor bu tëggee làmb, ñu jóge fii dox dem seetaani làmb. Mais Mass Ndiaye muy Alou Sandi, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziar. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Foofu laa ko gisee woon di ko supporter. Boobu nag mu ngi tuuti si biir poids lourd yi. Ma gis mu daan gars yi, ñoom mbalka maak ñoom si ma njeeñeen affaire yi, si laa laajte gars yi, expliqué ma. Mu xaw maa neex nag, ma jóge fa di ko supporter. Ma gisee nit yor photom nii sax, ma ñaan la ko. Nga may ma ko, di ko supporter, di roy ay affaire am, di def ay gestes am si làmb. Ba Yàlla dogal ba fi ma toll tey si làmb.
Parce que bu ma jumul, am na benn làmb bu amoon Palmarin Ngallu, yaa jëloon tànk yi. Bi nga daanee final bi, nga daw yéeg ci kaw tribune bi, dem ba ci moom, ah, ngeen wàcc, ngeen affaire yi bàkku, affaire yi neex. Est-ce que Pa Demba mën na ñëw ci affaire image boobu?
Waaw, image boobu ñu bëri dañ ma koy laaj, geste boobu. Parce que boobu mu ngi door a ñëw, dafa voyagé woon voyage bu yàgg nag. Long voyage. Ñu bëri nag ni ma def ba gis ko da leen jaaxal. Bu ma dugg see si làmb ji, grand Babacar Ndig, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom laa laaj, di nuyuwaale Alizé au passage, maa ngi koy ziar. Alizé Mbër, maa ngi koy nuyu bu baax. Ba ma ñëwee laaj grand Babacar ne ko: "Ana sa waay?" Mu ne ma: "Sa waay ñëpp si na tey sax. Nee na dina seetaan si làmb ji." Ma ne ko: "Ah waaw." Ma ne ko: "Baax na." Si laa dugg si làmb ji, lagat di ko bàyyi xel.
Di ko xoolaale.
Waaw, bu ma siggee nag gis ko si kaw tribune mu toog. Gars yi bëri ni ma def ba gis saa da leen kii bi ma ko séenee. May laam-laame moom la wala du moom, si laa wër noonu nag, bu ma wëree ma seen ko ni suñ bëri ñeent. Ma tourné.
Si laa am courage.
Waaw, si laa gën a am courage nag. Ma ne tey jii moom su ma daanee, naa def benn geste boo xam ne nii dina honorer sa waay.
Sa waay.
Waaw, njukkal ko, delloo ko njukkal bu baax.
Loolu waraloon loolu.
Noonu la fa demee, moo waroon geste boobu.
Bu ñu jógee foofu ay 2015, Pa dugg ci raw gadu bi wala ba léegi yaa ngi ci poussière bi?
Maa ngi ci poussière, ma xool bi ma yéeg raw gàddu. Maa ngi yéeg raw gàddu ay 2017. 2017 la, parce que ay 2016 bi may jël poussière Bettenty, dama doon balancer raw gàddu. Mais teewul nag dama doon jël raw gàddu, dama doon
Mais année boobu 2015 bi, ñaata drapeau nga amoon?
2015, ma xool, je crois bi ma jógee 2014 ba 2015. Ma xool, amoon naa ay 6 drapeaux.
6 drapeaux.
2016 ma am yaakaar naa ay 7 affaires yooyu. Waaw, 2017 bi daal des naa bëri drapeau nag ba 2018. 2018.
Mais balaa ñu ñëw ci 2018 bi, Pa, ban moment nga sentir ne yow mi war nga doon mbër?
Man mi, moment bi ma sentiree ne maa ngi doon mbër, mooy côté 2017.
Boobu fekk na nga bàyyi jàng wala?
Non, bàyyi naa jàng, 2016 laa bàyyi jàng. Mais 2017 bi may bëre dëgg boobu, maa ngi dem laamu ñi Munde, dëkk bu ñuy wax Munde.
Munde, waaw.
Ma demee Munde, ma bëre si poussière yi, Pape Diame moo ma daanoon si poussière yi. May bi ma daanee si poussière yi, ma dem ba bugg a ñibbi, ma ne sama boy bi: "Est-ce que baa ñu jéem a xool raw gaadu yi rek?" Si lañ yéeg raw gaadu. Ma bëre fa. Yàlla dogal ma daan fay ñoom Gandia Fama, ñoom Maurice. Gars yooyu, ñoom Paul, gars yi bëri nañ daal. Ma final raw gaadu yi diisoon sax. Ma final ak Mbaye délégué, si laa yëg sama bopp, xam ne man mi wax dëgg fa Yàlla war na mën a doon champion. Bi ma fa jógee nag, dem dëkk bu ñuy wax Kër Mbañ Diop. Ba ma fa demee, si laa jël, si laa dem poussière, maak aat mi ñoo àndoon. Ba ma demee poussière, poussière yi bëri mbër trop, plus de 150 personnes. Ma rang ba mu des kenn nit, ma ne: "Booy, bàyyi leen ñu xaar raw gaadu yi rek, lu ñu am jël." Ñu ne ma: "Noonu nañ bëri poussière comme moo ñu fi andi." Ma ne leen: "Noonu nañ xaar raw gaadu yi, Yàlla baax na." Booy dañ découragé woon sax, ma ne garaawal. Bi ma duggee kenn sóoraale woon sax. Mais Yàlla dogal ma bëri, jël raw gaadu yooyu. Fa laa jaar nag, ma ne booy doot ma bëri di poussière. Raw gaadu laay bëri directement.
Loolu 2015, 2016 la woon?
Non, 2017 bi.
2017 la woon.
Waaw, 2017.
Nga fixé raw gàddu.
2018, waaw, parce que 31 décembre si laa final woon Munde ak Mbaye délégué.
2017 bi nga am ñaata drapeau ci année boobu?
2017 bi bëri mu woon ay drapeau nag. Xam naa bu yemee ay 5, ay 4 yooyu si la doon yem. Mais diggante 2018 ba 2019, si laa ëpp li ma jël say drapeau. Année boobu moom li ma jël say drapeau mosuma kaa jël.
2018 bi.
Waaw.
2018 boobu yaa ngi bëgg tànk wala yaa ngi balance raw gàddu ak tànk?
Waaw, dama doon balance, dama doon bëri raw gàddu, tànk ak poids lourd yëpp dama ko doon jël. Waaw, dama doon may def raw gàddu. Dama doon jël tànk, dama doon jël poids lourd. Damay jékki balance nii rek. Waaw.
Mais année boobu 2018, 2017, ñaata drapeau nga amoon?
Année boobu maa ngi amoon 16 final la amoon.
16 final.
Waaw, mais j'espère li ma si jël nag moo ëpp li ma daanu, parce que li ma ci daanu bëriwul woon. Bu motee ay 3, 4 yooyu si lay yem.
Mais ñu gis ne Pa Demba lu muy bëri ci île yi wala muy dem ci àll bi moo ëpp lu muy ñëw ci arrondissement bi, lu waral loolu?
Non, du dara, c'est que nit dafa am secteur boo xam ne nii.
Bu la jigee.
Voilà, mooy doon sa secteur. Comprendre zone bi yëpp.
Li ma si ëpp li may bëre muy Palmarin, te c'est très rare. Toogoon naa 4 ans yoo xam ne yaakaar naa bëre wu ma fa de, 2014 ba 2000 lan, non, 2016 yaakaar naa de, ba 2000 lan laa fay door a bëre. 2019 yaakaar naa de. Waaw, laa fay door a bëriwaat. Mais li ëpp li may bëre mooy Fatick, zone Fatick bi.
Gars yi de loolu lañ wax, nee na Pa daal day dem ci biir Fatick wala muy dem ci île yi.
Non, xam nga rek, nit ku nekk lépp loo gis làmb ay tegtal la rek. Te tamit ñun ay ndaw lañ. Dafa am ñoo xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, dañuy wax ne defal nii, ñu def ne. Comprendre? Waaw, te nit moom bu bàyyee yoonam rek, waaw, mën naa gis leneen loo xam ne ni bokkul ak lim kii.
Bu ñu jógee foofu aussi, 2019 bi ci la corona bi ñëw, yaakaar na saison bi kiiwul noonu, ñu ñëw 2020 bi, Pa Demba yéeg tànk wala poids lourd?
Non, 2020 je pense ba léegi maa ngi doon bëri raw gàddu, mais bëri naa si raw gàddu, jël naa si ay tànk. Parce que année boobu maa ngi am neuf final. Yàggul si la corona bi ñëw nag. 2020 bi. Bi ñuy waaj corona bi boobu maa ngi ci am ay neuf final. Si la corona bi ñëw. Corona bi ñëwee bëriwaatuñ. Ba après corona bi nii ñu ngi door a commencé waat bëri. Waaw.
Mais ñu dem ba ci biir ñu dégg ay wax na gars yi naan Pa Demba instant yi daa commencé yëg boppam, poids lourd la def boppam, affaire yoon, parce que d'habitude sax moom sax buy dugg ci làmb sax day xaar bu mbëri yëpp dugg mu doog a ñëw. Lu waral loolu?
Non, demeewul noonu sax.
Ah, gars yi dañoo ko wax.
Comme li ma lay wax rek. Nit moom boo nekkee doomu aadama mënoo ñàkk ñu lay critiquer, surtout nga doon mbër. Il faut ñu lay critiquer chaque jour pour ngay mën a corriger sa bopp.
Améliorer.
Voilà, noonu la fa demee nag. Nu ñu lay corriger au fur et à mesure ñu lay corriger rek, yow da ngay xam fan ngay gën a mën a teg sa tànk. Waaw, demeewul noonu. Dafa am loo xam ne nii moom laa bëggoon a prouver, moom laa bëggoon a wone balaa maa commencé. C'est vrai que yéeg naa tànk nag poids léger, mais dafa am loo xam ne moom laa bëggoon, parce que dafa am wax yu bëri yu ma doon dégg: diw mënatul daan mbër, diw yàqu na, affaire yooyu. Loolu tax bi ma ñëwee nag, ma ñëw tijji directement bëri poids lourd. Bëri naa benn yoon tànk nag, mais final laa ñàkkoon. Mais yeneen yi ëpp yëpp, parce que boo xoolee samay drapeau ren yëpp ay poids lourd la. Waaw.
Lu waral yéeg boobu Pa Demba? Te Pa Demba boo xoolee poids lourd diis nañ de, ñoom Doudou Sané, ñoom Serigne Ndiaye, ah, ñoom Zozo Poit, ah, gars yi, est-ce que gars yi diisuñ ci Pa Demba?
Non, dëgg la, loolu tamit am na, diis nañ, mais poids lourd yi ñu ci bëri ñoo xam ne ay pongal daan naa leen fii, ñu ci bëri ci ay poids lourd.
Poids lourd yi?
Waaw, bu may def raw gàddu, bu may def Non, bëri na, xam nga tamit.
Yan poids lourd nga daan ci Non, ah non, parce que keroog seetaan nañ sa combat yaak Zozo Poit yaayam, combat bi jaxasoo, parce que ñu bëri ne leen Pa Demba moo daan, ñi naan Zozo Poit moo daan. Est-ce que Pa mun na ñëw ci combat boobu?
Waaw, combat boobu, arbitre dañu def erreur, parce que c'est pas la première fois. Arrondissement Fimela moom, arbitre yi boo gisee nag, li gën a yokk ma te may raar boor boobu, loolu la. Waaw, saa yu ma fa ñëwee, li ëpp li ma fay ñëw, problème arbitrage lay doon.
Parce que demi-finale te boobu ay nag yu bëri lañ tegoon.
Noonu la demee nag. Parce que gars yi waroon nañ xoolaat bu baax. Problème arbitrage la. C'est pas
Est-ce que Pa Demba déposé na recours?
Dem naa bay déposer recours. Mais recours bi, bi ma koy déposé, gars yi ñu ngi préparé pour sam final, te gars yi ñu ngi may wax dugg na fi, génn na fi, demal andi 15 000 francs. Ma andi 15 000 francs, ñu naan ma demal nga bindal sa bopp mbaa nga wut ku la bindal.
Non, recours instant yi amul bind. Recours moom da ngay dem joxe xaalis bi rek, après gars yi xool vidéo bi, mooy loolu. Recours moom amul bind.
Gars yi waxuñu ma loolu, waxuñu ma loolu.
Non, recours bu dee Dakar moom amul bind. Recours da ngay ñëw, bu dee am nga ku am image bi, da ngay ñëw mu jox la vidéo bi. Xam nga boo avant ngay dem ci moom sax, da ngay ne gars yi damay déposer recours, ngeen jox leen 25 000 francs yi. Après boo leen jox, yow nga andi ki yor vidéo bi, nga jox ko table technique bi, ñoom ñu xool. Noonu la ñuy def.
Waxuñu ma loolu. Man fi ma xamee ne gars yi dañuy tapale mooy fi ñu ma ne, xam nga li nga wax nii, xaw ma ko ci woon, parce que ñoom dañ ma ne demal nga bind.
Non, kooku amul bind, amul bind.
Gars yi waxuñu ma loolu, waruñ def loolu. Dañ ma ne bindal, boo bindee, yaa ngi dégg, nga bind ba pare, nga door a wut caméra.
Parce que boo xoolee du mbër yëpp a jàng.
Loolu am na. Le temps que ngay bind, di jël temps bi bind boobu, dama xam ne gars yi dafa am lu ñu naroon, parce que le temps que ngay bind nii, dañuy jékki rek ne la temps bi la mayoon jeex na. Parce que gis naa ñu def ko benn mbër, Adrien Senghor. Le temps que ngay bind, xam naa loolu la gars yi bëggoon, xam naa ay njaaj njaaj. Benn grand moom woo ne ma booy gars yi, ma ñëw, mu ne ma gis nga ñi instant yi boo leen joxee sa xaalis di nga ko perte, ndax instant yi dañ taxaw si xañ la làmb ji te mënatoo si dara, demal nga toog bàyyil mu sedd.
Mais est-ce que pas yaakaar na ne moom moo daan waaj?
Non, maa ko daan, parce que man seetaanaat naa vidéo yi. Su fekkoon maa daanu moom, dinaa wax sama gars yi ne leen daan naa. Seetaat naa vidéo yi. Waaw, zoom nañ ko, xool nañ ko côté bu ne. Parce que bi ma songalee, dama bàyyi sama yaram bi yëpp. Biñ demee ba suuf ci laa teg sama loxo bi. Sukk sama benn oom bi, tourné si kawam, parce que moom yaramam bi yëpp, poids bi yëpp la bàyyi sama kaw. Ma xam ne moom bàyyi na poids bi yëpp, ma bàyyi ko rek. Su ma defee geste mën na maa jéem a tourné, ma bàyyi ko. Bu ñu àgg suuf si laa samp sama loxo bii nag, teg tànk bi, tourné si kawam.
Gars yi jox ko victoire. Affaire bi mel trop.
Loolu la demee.
Te parce que bu ma juumul, yaakaar na 20 nag lañ tegoon.
15 lañ tegoon si poids lourd bi.
15 ci poids lourd.
15 poids lourd bi, waaw.
Instant boo final woon yaa ngi di nga laal cinq nag.
Lu leer, même boo daanoo final sax di nga am cinq, boo ko jëlee di nga am Noonu la fa demee nag, waaw.
Nag moom saison bu neex la. Est-ce que nekkul looloo tax pas di poids bu bëgg poids lourd instant yi wala?
Non, demeewul noonu sax, comme li ma la wax rek, yàgg naa daan ay poids lourd. Waaw, dañuy
Non, pas Demba, yan poids lourd nga fi daan? Yàgg nga daan ay poids lourd te ba léegi waxagoo poids lourd nga fi daan.
Non, xam nga bëgguma ne nekk ci internet bi nii di wax.
Ah, gaay yi moom bul la daanee leen nan la ko wax. Ah.
Loolu moom am na.
Ah waaw, yan poids lourd nga daan ci gaay yi? Mos nga daan Doudou Sané?
Bëri na Doudou, waaw, bëri nañ benn yoon.
Nga daan ko.
Waaw.
Gaay ordinateur?
Non, ordinateur nag mosuñoo bëre. Mosuñoo bëre, waaw.
Yan ñoom Mbay délégué mos ngeen bëgg?
Ñoom délégué bëri nañ benn bëri, délégué bëri nañ. Xool moo ma daan munde, mooy final bi ma doon expliqué noonu. Délégué moo ma daanoon, mais waaw, ak yeneen mbër bëri na daal.
Mos nga daan Grand Mbagnick?
Grand Mbagnick nag bëri wuñ ba léegi. Waaw, parce que moom bi ma koy seetaan làmb bu commencé gu ma bëre.
Boobu yaa ngi école.
Wallaahi, maa ngi école, dama doon dem di ko seetaan nag, mu neex ma lool ba di ko doon supporter. Mooy bi muy def raw gaadu jamono yooyu. Mais jotuñu woon bëri, mais.
Libidoor mos nga ko daan?
Libidoor bëri wuñ, ñoom Cheikh Tidiane Niang laa bëreel, Cheikh Tidiane Niang moo ma daan. Waaw, mais bëri na gars yi mu bëreel.
Ah, pas Demba, pas yow xam nga poids lourd yi, xam nga poids lourd yi fi bëri te xam nga ñi nga daan kay, ah gars yi.
Bëri naa gars yi, ñoom Simon Ñoojoor bëri nañ, ñoom Mamou Zidane. Bëri naa ak mbëru poids léger yi nekk fii yëpp, presque xaaj bi yëpp bëri naa ak ñoom.
Mos nga daan Simon?
Simon bëri nañ Jonwaar. Gars yi mën nañ maa seede final. Ma daan ko si même pas 27 secondes. Ba gars yëpp jóg di ñibbi, arbitre ne daanul. Ni ma amee problème arbitrage arrondissement bi, noonu laa amee problème arbitrage côté Dionewar gi. Nekkul ne waa Dionewar si boppam sax, mais.
Dégg naa la Dionewar moom sa dëkk la, boo fa ñëwee kay day mel ni comme benn star sax moo fa ñëw.
Loolu am na, mais gars
Est-ce que nekkul sa pas looloo tax sax mu yëg boppam aj level bi yëg poids lourd?
Non, demeewul noonu wallaahi, ba léegi maa ngi tànk mbëru poids léger laa de.
Ah, boobu poids léger nga, mais pas sa sortie saison bi ren yëpp poids lourd, poids lourd la.
Poids lourd laa ma ñëw mujjee jël sax poids lourd la, mais xam nga ñun ay ndaw lañ. Muy man, muy nu Mandiami, muy Rajaxe numéro 2. Yaa ngi dégg. Dañuy bëre comme ay ndaw lañ. Yaa ngi dégg, des fois da ngay bëre poids bi ba mu neex la nga jékki, xam nga. Jiw des fois dafa baax ngay tester sa bopp. Parce que nit di nga toll niveau boo xam ne di nga jékki tester sa bopp, xool yow sa niveau fan la toll. Des fois boo jongantee ak poids lourd yi di nga mën a xam man niveau bi laa toll ak su ma demoon ba war a yéeg poids lourd nii ak nii laa mën a demee affaire yooyu.
Mos nga bëre Mamou Zidane?
Mamou Zidane bëri nañ ñaari yoon.
Ñaata ñaar ngeen def?
1-1 lañ def, maa ko mujjee daan nag.
Cheikh Tidiane Niang?
Cheikh Tidiane Niang ma xool moom moo ma daanoon nag, benn yoon lañ bëre moo ma daan. Ngéej.
Babo Ñoojo?
Babo bëri nañ, ma xool Djilor lañ bëre. Mais par erreur arbitrage la, comme li ma la wax rek. Par erreur d'arbitrage la.
Comme instant yi nangu woo lim poids lourd, naa limal poids lourd benn par benn, comme pas kay yow comme Babou Sarr.
Babou Sarr Diofior nag mosuñu am chance bu bëre.
Mais bëgg nga seen combat?
Non, xam nga làmb la rek. Te làmb moom.
Ah, yaa ngi si tànk yi, boo nekkee ci tànk yi forcément que di nga laalante ak Babou.
Waaw, noonu la fa demee nag, ñu ngi si heure bu ñu dajeeg moom rek. Waaw, comme ni ñu war a defee rek dinañ koy defee comme ni ñu daan def rek ak xam nga ni ñu doon bëre ay morom affaire yooyu. Noonu.
Mais li gars yi di coow sa diggante ak Abou Assef lan la? Parce que man maa ngi dégg ne am na benn dëkk boo leen taje final, xaw ma nag ban dëkk la. Boobu daa xaw ma da nga démissionné woon, xaw ma nu muy ne. Est-ce que pas mun na andi ay leeral ci yoolu? Parce que man ci biir ay wax dégg naa ne final bi mu taxawee, pas jël na ay butéelam dem ba ci benn garabu guy, xam nga, sangoo foofu affaire yi ñëwaat affaire yi. Man daal dégg naa yu mel noonu. Est-ce que pas mun na ñëw diggante moom ak Abou Assef?
Abou maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko ñaanal situation mu nekk nii. Yàlla suñu borom génne ko si, parce que nit moom kenn yéenewul nit safaan. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Di woo commune de Palmarin yëpp. Arrondissement Fimela. Di woo axlu làmb yëpp. Ñu jàppale ko. Parce que mbër nit moom bu ñu yëngu si làmb, bu nekkee si tolof tolof, waa làmb yëpp ñoo war a jóg pour jàppale ko. Di woo ñëpp pour ñëw jàppale ko. Abou Assef daje nañ plusieurs fois. Sama gaañ la nag, wax dëgg fa yàlla. Duñ bëre làmb, mais boo ñu gisee nii bu ñu toogee, doo mos a xam ndax dañuy bëre. Bëre nañ final ba pare, maa ak moom ñoo toog nii di waxtaan. Waaw, toog maa ak moom nii di waxtaan.
Ba ngeen final bi nu mu demee?
Non, bëre nañ, daan naa ko, daan na ma affaire yooyu.
Ñaata ñaata?
Final bi mu mujjee.
Non, final boobu moom pas moom du ko leeral.
Non, ku nekk daan na sa morom lu takku, mais xam nga rek. Jarul kii quoi, Abou sama gaañ la nag. Waaw, am na yoo xam ne moom final bi ñu mujjee daje mu ngi doon Jilaas. Jilaas la woon.
Boo xoolee xanaa affaire yi foofu la xewee.
Erreur d'arbitrage la quoi. Erreur d'arbitrage la. Parce que dama ko croisé woon, mu teg lii, mu teg dënn. Mais xam naa peut-être arbitre da ko gisul. Léegi si la continuer action rek, profité pousse ma noonu, ma teg fes affaire yooyu. Mais biñ paree ñu toog di waxtaan. Billaay am na ñoo xam ne ni bëggatuñu woon ñu bëri sax. Affaire yooyu, mais xam nga rek.
Mooy loolu.
Palma, parce que Palmarin yëpp benn lañ daal.
Palmarin yëpp benn la.
Noonu la fa demee.
Yaa Boucar?
Boucar Seck moom mosuñoo bëre. Bi ñu duggee si làmb ba léegi mosuñoo bëre, wax dëgg fa Yàlla moom.
Ak mbapat yi ñu doon bëree fii nii.
Mosuñoo bëre, dañuy mel dama moom sama gaañ la, wax dëgg. Boucar maa ngi koy nuyu au passage. Di ko ziar bu baax a baax, waaw.
Mais ñu bëri di laaj Pa Demba lu tax du ñëw Dakar ak Pa nu mu mënee bëre, te boo xoolee yaakaar naa ne poids am warul ëpp poids bu ñu soxla pour tànk yi. Lu waral loolu?
Non, Dakar, c'est que li ñuy wax yëpp, nit ku nekk ak sa vision. Nit boo demee bay dem fenn, war nga pare pour mën faa bëre.
Mais Pa Demba, boo xoolee, yow yaakaar na làmb ji xaalis ngay wut, te yaakaar na ay mise yu baax rek Dakar lañ gën a baaxee.
Loolu am na. Mais xam nga tamit, maa gën a bëgg bëri Dakar. Benn yoon laa fa mos a bëri, muy éliminatoire drapeau chef de l'État. Adrien Senghor. Adrien Senghor boobu laa fa gëj a bëri. Mais xam nga nit booy def dara day fekk nga jékku mbaa nga pare. Yaa ngi dégg.
Mais yow ni ngay bëree ci àll bi, noonu nga war a bëree Dakar.
Waaw, gars yi nañ ma xaar saison prochaine, incha Allahu rabi.
Léger yi.
Saison prochaine. Nañ ma xaar Dakar, dinaa def teew bu soobee Yàlla. Dafa am lu ma téye woon rek bu mun maa bëri.
Ah, gars yi moom bëgg nañ nga ñëw Dakar moom.
Incha Allahu rabi, nañ ma xaar saison bii di ñëw, si kàttanu Yàlla. Dinaa taxaw bëri Dakar bu soobee Yàlla.
Bu ñu jógee foofu aussi ba léegi, Pa Demba, ñu ñëw ci poids lourd, parce que ñi nga poids lourd yu bëri daan nga leen. Te ba léegi man moom wala gars yi di seetaan bëgg nañ xam Pa poids lourd yu mu daan, parce que xam naa ne ku tuddee boppam Alou Sandé, kooku moom ordinateur la. Waaw, yan poids lourd nga daan, Pa?
Bëri na ku ci mel ni ay luy coor.
Ban luy coow? Modou Pouy.
Waaw.
Yow daan nga Modou Pouy?
Bëri nañ, daan naa ko.
Modou Pouy mel wala?
Waaw, Modou Pouy mel ne daan naa ko.
Ah.
Daan naa ko.
Foo daanee Modou Pouy?
Lambu yaayam.
Lambu yaayam.
Lambu yaayam bi may daan Zoro Poir, jour boobu maa ko daan.
Bi ngay daan njool bu san aussi. Wax nga dëgg, waaw, yaa Modou Pouy.
boobu, waaw.
Ak ñan nga daan ci poids lourd yi?
Bëri nañ de. Parce que comme li ma la wax rek, ñenn ñi da ngay bëri ak ñoom, mais problème arbitrage lay doon ak favori. Boo xoolee sama combat ak Fils de Barlen, combat boobu dafa daanu, mais problème d'arbitrage la. Waaw, combat bi maa ngi koy seetaan.
Est-ce que Arbitre yi dem ba benn instant yaakaar comme booy bi lu du yoon muy daan booy, est-ce que duñ ko jéem a xañ tuuti? Est-ce que nekkul arbitre loolu mooy def seen mind wala?
Peut-être, xam naa, mais des fois dafa am ñoo xam ne nii nag dañuy am problème arbitrage, parce que gars yi, su ma sañoon war nañoo gën a former waat arbitre yi. Parce que da ngay gis arbitre yoo xam ne nii, commission yi ma dem yëpp, benn commission laa si dem. Ma sentir ne seen arbitrage leer na trop, amul sikk. Muy commission boobu di nga xam ne ñooy teewee ay làmb ro. J'espère que ñooy nekk Diofior sax. Wax commission boobu moom, wax dëgg fa Yàlla moom, dañuy arbitre lu leer. Vraiment, wax dëgg fa Yàlla moom.
Bu ñu jógee foofu aussi, Pa Demba, sa diggante Gandia Fama lan la? Yaa Gandia Fama boo leen tajee ci géew, Pa Demba du ko may dara. Man seetaan naa leen benn làmb Fimela boobu sax bëggee si woon, mais boobu Gandia mooy bëre, Pa ñëw yëngal, xam nga kii ak Gandia Fama aussi récemment Simal. Waaw, yaa Gandia Fama aussi, lu waral loolu? Yaa Gandia Fama ñaar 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 na ngeen def.
Gandia Fama, man maa ko mos a daan benn yoon. Mosuma daan, mais comme li ñuy wax rek, li séeréer da koy faral di wax, damay dégg séeréer naan xaw ma suñu dégg naanu mbokatel ni si xaw ma daal.
Suñu dig naanu mbokatel.
Waaw, xaw ma ñaari kuy duñ leen duñ bokk.
Waaw.
Mbalka affaire yooyu daal.
Waaw.
Affaire yooyu, mais xam nga ñaari doomu aadama bu ñu leen tëkkalee rek ñu réeroo. Loolu mooy àdduna. Tey Gandia, suñuy supporter dañoo jaxasoo. Moom Bettenty la dëkk.
Te yow da nga fa am wàll.
Dama am wàll foofu parce que sama mag Bettenty la doon sëy. Te Missira ñoom Mbaato.
Dama faa jël ay làmb yu bëri.
Dama faa bëri ay supporter. Maa fay door a jël làmb nag. Keroog, waaw, lundi bi ñuy waajal koor gi. Mais dama faa bëri ay supporter, te sama supporter ak supporter Gandia dañoo xaw a jaxasoo, day am benn concurrence bu werante bu kii ñun. Xëy na dama jàpp ne loolu moo tax moom, man moom jàppee ma ko dara.
Te pas loolu la bëgg a leeral.
Làmb la rek, jàppee ma ko dara.
Te loolu nga bëgg a leeral.
Non, demeewul noonu sax.
Ah non, foog ñu leeral affaire yi, parce que yaa Gandia Fama bi ngeen di tëkkonte ba léegi xaw na yàgg, te boo léegi taseegoo leen.
Loolu la, benn yoon lañ te sama daan ko, muy 2017 bi.
Te xam naa doo leen gaaw a tase, parce que instant yi pas yéegal na boppam, mu ngi poids lourd.
Non, dégg ma poids lourd, man mburu poids léger laa de.
Waaw. Boobu poids léger nga, te yow saison ren bi yëpp lourd nga.
Non, bu gaa yi yaakaar ne damay def lourd bi, déggoo, comme maanaam ki ma doon roy, comme ni nga ko waxee rek.
Alou Sandi.
Waaw. Man dama daan bëgg chaque jour lépp lu may def rek day méngoog loo xam ne loolu lay def. Te tamit dama ko doon gis lu bëri. Mu doon lu ndaw si kanam poids lourd yi. Ba pare day bëri ak ñoom di leen daan. Day bëri ak poids lourd di leen daan. Comprendre?
Kon looloo tax nga koy imiter quoi.
Looloo tax ma di ko imiter, ba des fois may jékki bugg a balancer dugg si biir poids lourd yi, wane sama bopp. Noonu la fa demee nag.
Est-ce que Pa Demba mos a dem drapeau chef de l'État?
Mos naa.
Dem drapeau chef de l'État wala ay CEDEAO, affaire yooyu?
Dakar dem naa fa éliminatoire, mais demi finale laa ñàkkoon.
Demi finale.
Waaw, dem naa fa demi finale, mais benn erreur, gars yi sax ma lañ bëggoon ma qualifié. Mais benn erreur bu ndaw laa def par trois bi ma ñàkk.
Bi nga jógee foofu aussi, fan nga demaat sélection?
Sélection Kaffrine.
Kaffrine.
Waaw, 2018 Kaffrine laa représenté woon bi may jël troisième place yi. Kaffrine laa représenté woon.
Ah, demoon nga ba compétir?
Compétir naa 2018, maa jëloon troisième place yi. Ku ñuy wax Leyti Sarr laa daanoon final. Noonu laa daanoon troisième place yi.
Mooy xanaa mooy année bi nga yëkkati coach bi teg ko fii wala?
Boobu la, année boobu la, Père Matar. Année boobu la, maa ngi koy nuyu au passage, Père Matar Ndaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Mais bi nga jógee foofu boobu foofu ba léegi dema ko compétition wala?
Demaatoon naa, génne naa Tamba.
Tamba.
Waaw, génne naa Tamba, mooy drapeau chef de l'état bu non représenté waat naa Kaffrine sax. Mooy drapeau chef de l'état bi amoon Mbour. Bi amoon Mbour, représenté naa Kaffrine, mais boobu dañ demoon, problème poids la ñu amoon. Problème poids parce que Waaw, dafa ëppoon ñaata, 300 grammes xaw ma.
poids bi dafa ëppoon wala?
Loolu ma gars yi téye woon, ñu mujjee yéeg.
Est-ce que mënoo woon wàññi wala?
Non, dama wàññi. Mais biñ ñëwee, xam nga balance bu gars yi dafa xaw a sévère.
Waaw, balance bi dafa sévère.
Waaw, vérifié woon naa ba am ay 75 kilos. Mais bi ma demee, dama lekkoon ci guddi gi nag lu bëri. Dana ñëw, gars yi kat yow ku war a wàññi poids nga ñëw tegal ko cere.
Waaw.
Cere ak yàpp, ma lekk lu bëri. Maak Madi rek rek, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziar bu baax a baax Madi. Di ko bëgg lu bëree bëree bëri. Waaw, di nuyu waa Thialane, waa Dionewar. Maa leen di bëggee, waa Niodior. Waaw, waa Samba Dia gi ma juddoo, maa leen di ziar bu baax a baax.
Kon Pa daal, bu ñu comprendre Aliou Sane li mu def moom la bëgg def.
Noonu la fa demee. Waaw, parce que Alou, xam nga, dëgg la, yàgg na si làmb, yàggul. Mais dama bëggoon li mu defoon lu raw, ma ñëw def ko, prouver ko. Ñu xam ne beneen Alou Sane moo ñëwaat.
Est-ce que Pa mu ngi déggante ak Alou?
Dañuy déggante, mais instant yi fi mu nekk du neex a jot, du am temps. Parce que moom mu ngi liggéey ci bateau yi.
Moom kon moom bàyyi na làmb léegi wala?
Instant yi moom bàyyi na moom, wax dëgg fa Yàlla, instant yi bàyyi na, ndax man maa ko fi nekkal. Waaw, te si kàttanu Yàlla moom gëm naa ne damay def lu raw li mu defoon. Incha Allah.
Kon Pa Demba daal mën nañu ko xaar saison prochaine Dakar.
Saison prochaine, incha Allah.
Te di xamal gars yi Pa yéegul poids lourd.
Noonu la fa demee nag.
Bëgg tàng la.
Waaw, di wax Sénégal yëpp ne yéeguma poids lourd tamit. Depuis ba may bëree raw gaadu ba léegi damay jël poids lourd, damay jël tànk. Te bi ma yéegee tànk, ñu bëri sax bëgguñu woon ma yéeg tànk, ñëwoon naa bëri raw gaadu, maa leen sama ngor mayu ma loolu. Parce que ñi ma doon bërendool raw gaadu yëpp, boo xoolee instant bi tànk la ñuy bëre. Instant yi kon yoon mayu la nga continuer di bëre raw gaadu ba tey. Noonu la fa demee. Te gars yi bëre tànk, boo xoolee ñu si bëri, amul kenn ku ma si daanu xaaj bi yëpp. Waaw, kon raw gaadu yi dama koy bàyyi ak Radiaye 2, di ko ñaanal Yàlla nag. Waaw, mu doon champion bu mag a mag, parce que am na talent bi. Waaw, am na taille bi. Lépp a ngi ci moom, lépp lu ñu wut ci mbër mu ngi ci moom. Wax dëgg fa Yàlla moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Mais Pa, ñaata final la am saison ren bi?
Saison ren bi nag bëriwuma ay final. Boo xoolee, mais ay poids lourd laa bëri, parce que poids lourd moom da ngay boo xoolee moo gën a riche teg.
Waaw, est-ce que nekkul looloo tax nga fixé wu sax?
Non, demeewul noonu, comme li ma la expliqué rek. Demeewul noonu de, wallaahi sama gars yi mën nañu maa seede. Poids léger laay bëri, ñu bëri dañ ma doon laaj lu tax. Poids léger laa tijjee. Bu ma tijjee nag, xam nga boo amul compétition, dama tijji daanu. Quart de finale ma yéeg poids lourd. Njool moo ma génne demi finale, njool bu sana. Waaw, si laa jógee foofu dem dëkk bu ñuy wax Mbuuma. Mbuuma maag fële. Côté ginnaaw Fatick la. Ma bëre foofu ba demi finale poids lourd. Am problème arbitrage, daan waaye ñetti yoon, ñaar ñetti yoon. Arbitre bañ a du joxe verdict.
Looy wax ni?
Gars yi toj lamb ji, booy mandaloon foofu. Zone boobu yàq lamb ji. Paa yi ñëw nañ ba ñaanoo ba sonn, ñëwal nga bëriwaat, ma ne leen mënatuma bëriwaat. Si laa jógee foofu dem Banem bi kon ñàkk final foofu. Waaw.
Bon, yow ñaata final nga am saison ren?
Ñetti final kese laa si am.
Missirah Ro ak foofu.
Ak waaw, ak fële, naka la fële Banem Bikol fële.
Kon trois final nga am. Yëpp poids lourd.
Ñetti final yooyu yëpp.
Est-ce que yaa ngi préparé mi saison bi, li des si mi saison bi?
Waaw, maa ngi koy préparé bu baax a baax, di ko wax gars yi rendez-vous waa Missirah, ñoom Mbaato. Sama gars yi ñoom Cissé. Ñoom Maam Ndour. Maa leen di ziar, di leen nuyu au passage, di nuyu waa Toubacouta. Ku si mel ni Faly Siaka. Maa leen di ziar. Di nuyu góor gi Sarr Njongoon, maa ngi koy ziar Adama. Maa leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ni ñu xaar ma. Waaw, di nuyu waa Fatick. Assane Ñing, Pape Jogoy Pël ga. Waa Kër Mbañ Diop, Aliou Ñaan.
Kon Kër Mbañ Diop moom dégg naa sax dëkk la.
Waaw, Kër Mbañ Diop moom ñu bëri zone boobu dañuy yaakaar ne fa laa dëkk sax, parce que oto bu ma yéeg pour dem côté Mbella Kajoor yooyu, dañuy jàpp ne fa laa dëkk. Comprendre nga, dañuy mujjee dañuy jaaral si biir dëkk bi sax yaakaar ne fa laa. Ñu bëri daal chauffeur yi boroo Dañ yaakaar ne fa laa dëkk. Di nuyu ñoom Ibou Sène, ñoom Aliou Niane, maa leen di ziar bu baax a baax. Waa Kër Mbañ Diop yëpp, su ma limee damay jum. Di nuyu au passage grand Cheikh Ndiaye Mbela Kajaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, dafa sonn si man. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Amu fayam. Di nuyu sama copain bu ñuy wax Cheikh Diouf, mu ngi nekk 50. Waaw, di nuyu waa Bargny. Waaw, di nuyu sama gaay waa Dalifort, ñoom Kaaw, ñoom Orikens.
Est-ce que Pa mu ngi ci écurie?
Non, nekkaguma si écurie nag, mais am na écurie yu ma doon woo pour ma ñëw. Mais boobu léegi man maa pareegul woon.
Yaa pareegul.
Waaw.
Lu sa dernier mot ak looy wax sa gars yi ñu lay suivre à travers Zambro TV, sa dëgg waa Palmarin Djiffer, Ngounoumane, Ngeen Jaxanoor?
Waaw, di bëggee ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee sama gars yi ñoom rajaxee. Waaw, parce que bu méttee ba métti ñoom laay gis. Ñoom bu dee entraînement ñoom la, bu dee contact ñoom la, ñoom nu maa leen di nuyu. Sama gars yi may àndal, ñoom aat, ñoom Zal, ñoom Xamat, maa leen nuyu. Di nuyu Ali bu baax a baax a baax, aw ma fa yam, dafa sonn si man. Di nuyu ñoom Maam Ndo, ñoom Yaay Ba, sama gars yi ñoom Bayraat, ñoom Badou Ñang. Di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi jàppale pa, maa leen ziar. Di nuyu commune de Palmarin yëpp, li ko dalee Palmarin, Ngallu, Ngéej, Ngunumaan, Jaxanoor, yaa ngi dégg. Di nuyu waa Jifeer yëpp, képp ku nekk mool di yeewoo Jifeer, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Di sant góor gi. Góor gi maa ngi koy sant bu baax, góor gi Guèye. Waaw, sama grand bu baax la, maa ngi koy sant di ko ziar. Di nuyu waa yéen, sama gars yëpp, waa Bargny, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen ziar. Di nuyu waa Dionewar, ku si mel ni RTS Dionewar, maa leen di ziar.
Dëgg.
Ku si mel ni RTS, ñoom Baak, maa leen di ziar, ñoom Seeku, ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu Malamine depuis Espagne, maa ngi koy ziar di ko nuyu.
Mais ñu dégg ne Pa daa am jabar, est-ce que loolu dëgg la?
Non, amoon naa jabar nag, mais pour l'instant amatuma nag.
Waaw, ok.
Waaw.
Est-ce que nekkul looloo tax sax baal muy bëri mooy loolu bëriwul woon noonu?
Non, demeewul noonu sax, dafa am lu ma xawoon a téye saison bi rek. Waaw, am lu ma doon jot a ñamal gars yi tuuti rek si mi saison bi nii. Di leen jox rendez-vous après Korité, incha Allahu rabbi.
Est-ce que Pa mu ngi woor sax?
Waaw, maa ngi woor moom vraiment.
Woor koor gi, entraînement yi, est-ce que yomb na?
Waaw, métti na, méttiwul, parce que miis nañ ko nag, c'est pas la première fois. Li ñuy bëre poussière, li ñuy bëre raw gaadu boobu yëpp dañuy woor, te bu ñu wooree, bu ngoon jotee ñu dem entraînement, bu contact jotee ñu dem contact, bu saison bi commencé waatee, koor gi jeex, ñu dem prouver ñëwaat.
Looy wax ci waa Zambro TV nga xam ne ñëw nañ ba fii nii, xam nga, seet si la, waxtaan ak yow, defal la interview?
Waa Zambro TV nag, wax dëgg fa Yàlla, amuñ seen fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fépp foo xam ne télé àgg na fa si Sénégal rek ñu àgg fa. Di leen ñaanal, di nuyu sama copain au passage Baba Ndew ñeele, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ñaanal Abou Asef, situation mu nekk nii yal na ko si Yàlla suñu borom jëlee. Di nuyu waa Ngéej, waa ñoom Géej, ñoom Jean, maa leen di ziar bu baax a baax a baax, ñoom sang. Waaw, Zambro TV moom yal na ko Yàlla def télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw.
Kon gars yi nii la tëddee. Ah, champion bu mag bi Pa Demba, wala nga ne Mass Ndiaye, wala nga ne Aliou Sané numéro 2, moom lañ seet si woon tey ci Palmarin Djiffer. Di bëggee gars yëpp, di bëggee Serigne mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, ah, di bëggee yeneen gars yëpp, mafia bi ca sama gars yi. Bu dee abonné go, abonné, laal cloche de notification yi. Jaajëf. Aca gars yi, ginnaaw bu ñu defee interview ak champion yi, ñoom Banoa, ñoom Radiakhé ak ñoom Padema, tey nag ñu ngi mafia bi, xarit yi. Ah grand, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Zambro.
Tur bi?
Man Adama la. Waaw.
Adama, ginnaaw bu ñu defee interview ak ñoom Pa Demba, ban seede nga mën a def ci gars yi?
Waaw, kontaante rek. Waaw, di la sant yow, di la gërëm, di la ñaanal ca kaw ca kanam. Parce que yenn sites yëpp dañuy romb fii, di dem ba ay ñoojoor, ay jonwaar, bàyyi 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 gaay yi fii daal. Li ma lay dënk, di la ñaanal daal jàmm ak gudd fan. Waaw, am nañ kontaante trop. Waaw, sama gaay yi nag, waaw, chaque jour nuñ ko waxee rek. Waaw, di leen ñaanal Yàlla suñu borom ndam ca kaw, ndam ca kanam rek. Parce que ay xale lañ. Waaw, amul lu ñu deful si laamu yi. Waaw, parce que seen grand yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a jaar, amul ku leen déggul. Mambo, ñoom Yékini 2, ñoom ñëpp dañ leen di dégg, fii lañ nekkoon, ñoom Tyson 2. Waaw, di leen ñaanal daal gudd fan ak wër. Waaw, loolu daal laa am li nga xamante ne nii moom laa ko si sànni. Ñu góorgóorlu daal. Waaw, sëriñ moom booy la. Waaw, mu ngeeg taay bi. Waaw, Yàlla suñu borom def na tamit mu ngeeg bëri bi tamit. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Li si kanam moom rawuli bët. Waaw, na gaay seetaan ba si kanam a kanam rek. Waaw.
Ñu dégg ne yaay Sikan Pay Pa Demba ak Sikan Pay ni mu méttee. Dem ci dëkk yi di fanaan, ah, te dégg naa ne borom jabar la. Est-ce que at mu ñëw ci loolu?
Waaw, loolu moom sant Yàlla suñu borom, di sant sama jabar tamit. Parce que bu ko neexoon tamit.
Du ma nangul loolu noonu.
Du la bàyyi.
Du ma bàyyi parce que dama ko fi bàyyi ak ñaari doomam. Dem ba yenn heures yi. Waaw. Commencement bi nag métti woon na trop, da si doon kaas affaire yooyu noonu, mais xam nga rek. Waaw, bu mu demee ba mu jantal bi te xam ne ñun ñii làmb lañ bëgg. Te si làmb laa, làmb moo gën a tax man ma takk ko, ndax làmb moo gën a tax ma xamante ak moom. Waaw, mu bàyyi noonu. Waaw, bu ma ko nee làmb damay dem làmb rek, moom du si teg baat. Waaw, di ko si sant nag, di ko si gërëm bu baax a baax a baax. Waaw. Dëgg la nag, métti na trop, amul lu ma si déggut. Damay bàyyi sama liggéey yi, liggéeyatuma ndax làmb ji affaire yooyu, mais.
Topp Pa Demba.
Topp Pa Demba.
Da ngay nekk borom jabar.
Jaral na ma ko. Ñoom ñii ñëpp amul ku ma si jaralul loolu noonu, parce que man ak ñoom dañoo yàgg. Waaw, buñ nekkee xale ba léegi ñun ñooy ànd. Làmb doon loo xamante ne tamit nii dama ko choisiral sama bopp, bëgg ko te Yàlla tax. Mun naa ne bépp programme buy taxawaalu si kaw suuf, làmb moo ma gënal. Bañ naa ko ba damay toog sama néeg sax, wallaahi, di déglu son yi di bàkku nii. Wóor na Serigne Touba Mbacke.
Noonu la demee.
Billaahi.
Kon
làmb moo nekk sama xol quoi. Yàlla moo def mu bëggal ko sama bopp. Bëgg gaa yi tamit. Waaw. Gis ne tamit lu ñuy def tamit leer na, bu ñu gëmee seen bopp dañuy doon champion. Moo tax wax yi gaa yi di wax du ma ko sax lijjante. Moo tax may topp si ñoom di rey sama bopp moom en plus tamit. Di leen ñaanal gudd fan rek, nañ góorgóorlu rek. Incha Allah.
Kon ñu la jaajëfal.
Day baax bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup. Interview ak champion yi, ñoom Pa Demba, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Banoa, ñu ngi ci ak copains yi Maani. Ah grand, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Man Ndoye.
Ah, Ndoye ah.
Waaw.
Ndoye, ginnaaw bi ñu defee interview ak gars yi bu pare, ban seede nga mën a def ci ñoom?
Waaw, gars yi moom bàyyi amuñ seen fay. Ay borom baax lañ. Te tey jii nii ñun ak ñoom du tey quoi. Depuis temps booy la ba léegi nii ñooy ànd. Nekk benn. Mosuñu réeroo si lenn. À chaque fois que xam nga rek, lu ñuy def lu nekk rek ñun ñoo koy defandoo. Ndax ay xale lañ. Dem ba tey jii nii ñu toll fii ñu toll nii. Mosuñoo réeroo si benn kàddu. Kon tey jii nii man moom benn instant nii li fierté bu wér a wér a wér laa si am quoi, ndax tey jii nii bu ñu demee ba benn instant, gars yi egg fii nii si làmb ba nga ñëw fii tey jii nii di leen defar interview, man loolu dama siy kontaan.
Ak làmb ni mu méttee, di jëm ci làmb di fanaan, ah, ngay ànd ak gars yi muy neex muy naka ngay ànd ak gars yi, est-ce que loolu Ndoye mën na ñëwaat ci loolu?
Waaw, ba tey jii nii loolu noonu lañ si mën a ñëwaat bu baax a baax.
Parce que man gis naa ne làmb bu amee dama lay gis nga ànd ak gars yi.
Waaw, maag Serigne ñooy ànd si làmb à chaque fois. Loolu nag dafa yàgg. Depuis temps booy ba léegi nii ñooy ànd si làmb. Man loolu noonu man fierté laa si am bu may ànd ak moom si làmb. Dëgg la nag am naa soxna. Mais tey jii nii sama soxna dama ñëw fekk ma man ak Serigne ñu nekk benn di ànd si làmb à chaque fois. Kon tey jii nii xam nga rek bu ñëwee day ànd ak man si loolu noonu, xam ne Ndoye mii kat dafa fekk ak Serigne mii nii tey dafa ñëw fekk leen ñuy ànd si làmb à chaque fois. Kon tey jii nii loolu da siy kontaan. Bu may dem si làmb, bu ma ko nee maa ngi dem si làmb sax du si teg baat, ndax xam na ne Serigne laa àndal si làmb.
Est-ce que booy dem ci làmb doo ñaan permission sax?
Non, waaw, mënul ñàkk ndax xam nga rek soxna la quoi. Tey jii nii waaw, respect bi day daw.
Waaw.
Dëgg la nag, mun naa demal sama bopp, mais di ko ñaan permission ne ko ah man kat damaa bëgg a dem làmb temps, da siy bokk quoi, ndax respect la. Ndax tey jii nii bëgguma moom muy dem fenn te tàgguwuma. Kon tey jii nii man bu may dem rek am naa droit tàggu ko.
Kon Ndoye, luy sa dernier mot rek?
Sama dernier moom, ah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne tey jii nii ñoom bokk nañ si làmb. Moo tax dañoo war a góorgóorlu. Tey jii nii lu nit di am si làmb rek, ñoom war nañ koo mën a am. Ndax yor nañ taay bi. Tey mooy loolu noonu, mun nañ bëre. Te it seen xol rafet na. Te nit moom sa xol bu rafetee, amul loo mën a ñàkk si àdduna. Waaw, ay borom baax lañ moom. Billaahi.
Kon bëgg nañ la.
Waaw.
Jaajëfate. Aca gaay, ba léegi ginnaaw bu ñu defee interview ak mbër yi, ñoom Pa Demba, ah, ñoom Serigne, ñoom Banoa, tey nag ñu ngi ak gaay Maani. Ah grand, bëgg naa la.
Maa ngi doon ziar bu baax.
Tur bi?
Yaxya Diouf laa tudd.
Ah, Yaxya.
Waaw.
Ginnaaw bu ñu defee ak interview ak Maani, ban seede nga mën a def ci ñoom?
Gars yi ay borom baax lañ ne, billaahi. Aw ma seen fay. Man dëkkuma Djiffer sax, waa Fimela laa. Mais ñoom dañ maa jël buggal ma seen bopp quoi. Billaahi, boo gars yi bu ñëwee dañ foog man dëkkuma fi, dëkkuma ji fi Fimela, Djiffer laa dëkk. Barke Yàlla.
Ñu gis la keroog terrain gaal gi, yaa andi woon Radiakhé, mu ñëw jël làmb ji. Est-ce que Ndoye, lan la mën a wax ci loolu, ci làmb jooju?
Lamb jooju, ah, keroog moom kontaan naa billaahi. Ndax c'est la première jour ma ko yóbbu lamb mu koy jël.
Billaahi, loolu damaa kontaan trop. Barke Yàlla. Te Raja dama ko bëgg sama bopp quoi, billaahi. Sama doom yaay dañoo yàgg. Barke dama ko doon yóbbu si ay lamb muy daanu may muñ. Billaahi, dama doon dem si lamb sax mu daanu may jooy. Barke Yàlla, ndax moom. Billaahi, dama ko bëgg sama xol, barke Yàlla. Saa yu jëlee lamb, bu dee lamb sax dew ma sax, damay woote téléphone. Di ko wax ni defal nii, defal na, yaa ma gën a xam, góorgóorlu. Bu daanoon sax mu ma waxee ma góorgóorlul. Dina baax doom yaay, lamb moom noonu la, barke Yàlla. Am ak ñàkk moo yem quoi, billaahi.
Kon bëgg nañ la.
Waaw, maa ngi la ziar bu baax, waaw.
Jaajëf. Aca gars yi, ba léegi ah ñu ngi fii ginnaaw bu ñu defee interview ak gars yi, ñoom Pa Demba, ñoom Serigne Ndiaye, instant nag ñu koy xarit yi. Ah grand, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Cheikh. Cheikh, waaw.
C'est ginnaaw bu ñu defee interview ak ñoom Pa Demba, man seede nga mën a def ci ñoom?
Waaw, gars yi moom ñu baax lañ moom, wax dëgg. Ndax man waa Ponto laa ko waa, du ma waa Djiffer. Mais dañ maa jël mel ni fan fii laa juddoo, fii laa dëkk quoi. Sûrement Pa ak Serigne. Xam nga. Ñu ne sama grand quoi, ma topp seen ginnaaw, xam nga. Waaw, vraiment ay borom baax lañ quoi. Waaw, du di leen bëgg rek, di leen ñaanal rek. Luñ bëgg ñoo ko xam, yàlla leen ko Yàlla defal seen carrière, waaw.
Jaajëf, merci beaucoup. Grand, bëgg naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Ousseynou.
Ousseynou. Ousseynou, ginnaaw bu ñu defee interview ak gars yi, ban seede nga mën a def ci ñoom?
Gars yi moom, waaw. Yàgg naa ak ñoom trop bay nekk xale ba léegi. Moom lu baax rek laa leen xamal. Su mel ni Pa Demba mi ak Serigne Ndiaye. Ñu koy wax gën seen si rajo ya. Bilaay, ay nit yu baax lañ. Waaw, ay jàmbaar lañ tamit, ñoo ngi liggéey. Waaw. Ñoom daal lépp daal ñu ngi koy teg si yoon daal. Waaw, heure entraînement nañu ma gars yi ay ñu jóg entraînement. Bilaay, ay nit yu baax lañ. Li ñu bëgg nag maa ngi koy ñaanal. Yàlla nañ ko Yàlla may.
Mais xanaa yow mbër nga?
Kan man? Non, dama topp seen ginnaaw rek.
Ma ne yow mbër nga wala?
Kan man? Waaw, maa ngi koy siiwal moom, waaw.
Yaa ngi bëgge.
Waaw.
Mos nga jël làmb?
Man waaw.
Foo jëlee woon làmb?
Man ren moom làmb simal laa njëkk a jël.
Simal mel ni fii nii.
Waaw.
Ban ah poussé gi. Kan nga daanoon final?
Kooku Assane de laa si xam moom, Assane Dionewar.
Kon kan daal simal bi mooy sa drapeau.
Waaw.
Xanaa yow li ngay bëgge bëriwul wala?
Man instant bi noo bëreegul moom.
Bëreegul. Ah, lu waral loolu?
Non, dara. Waaw, dañ pareegul rek.
Ah, yow saison bi nga jël drapeau muy woon continuer affaire yi.
Bilaay, continuer naa. Waaw, jëlaat naa Misera. Waaw, benn drapeau foofu.
Benn drapeau.
Waaw.
Ata gars yi, kon bëgg nañ la.
Bilaay, ñoo ngi lay fay.
Ata, merci beaucoup.